Jërëjëf Titi. Yéen kaay leen seetaan fi ma génne. Ki jéem bokkul ak ki ko mën. Barke Cheikh, sañse sama yëf la. Ku ma ko sekkal duma la. Tayuma ko, dafa ne ci man.
Salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi And TV, maa ngi tudd Sanu S, di ñëw di nuy kilifa diine yi, di nuy kilifa aada yi, di nuy ñi nga xam ne ñoo nekk hôpital, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nekk prison, yal na leen fa Yàlla génnee ci jàmm ak salaam. Ñi génn àddina, yal na leen Yàlla xare arjanam bu tedd bi. Ñu ngi ñëw tey ci cérémonie madame Mbaye. Tey day def inauguration salon, mu ngi defaale en même temps produits locaux yi, mu ngi def en même temps mode. Léegi dañu leen di présenter produit. Produit yaa ngi nii, day defar savon, savon yaa ngi nii, di def ay affaire objet d'art yi, day defar en même temps collier, fer yaa ngi nii, écharpe yaa ngi nii. Madame Mbaye, macha Allah, mi ngi def yu rafet. Mu nekk handicapé nag, am jom, am fulla, gëm boppam, di liggéey, di daan dooleem. Macha Allah, ku xool liggéey yi tey da ngay xamee ni tey kii liggéey na fi liggéey bu rafet. Nekk handicapé warul tax tey nga bàyyeeku, da nga war a gëm sa bopp, takku di liggéey. Même en même temps aussi day defar tableau yi, mi ngi def tableau yi rafet, mi ngi def tableau d'art yi, day defar confiture. Macha Allah, mi ngi liggéey, mi ngi béy waaram ci dëkk bi, te ku jar a jàppale la, macha Allah. Ay produits am yaa ngi nii, moom lañ leen di présenté nii. Léegi fu mu ne nii dañuy dem ci biti pour xooli madame Mbaye, jéem a waxtaan ak moom, laaj ko liggéey bi, jafe-jafe yu mu ciy am ak li nga xam ne tey moom la soxla tey état dimbale ko, wala tey li nga xam ne mooy tax liggéeyam gën a jëm kanam.
Xooluma keneen, fees naa sama seetu. Jigéen ji waxee jëf du am jotu tontu. Doon awo di buuru kër gi du way fontu. Te sax fu ma moome zéro la koy wàcce. Lu des mën a daaw un be ngi ci kaw. Ñaari fan yu nekk ko fëgg aljana taxaw. Bonheur fii wax amul cuuraay bi riir def terreur. Lu tax muy sedd damay jég biir. Peese sama bopp xam ne waruma ragal wujje. Laajal mon kër kuy madame Bonheur. Yaa may confiné lépp di jub yaraw policier. Laajal mon kër kuy madame Bonheur, yeah. Oh, waruma Abbas chéri Fatou ci lal borom lii lay doon te du la laal, neexul ci xol. Deuxième dame bi lañu takkal médaille d'or. Ki nelaw la xamoon ma jàngal ko yando. Bàyyi leen di jéem jàng xam sa góor a gën a wóor. Xol bi nangu féete booboy dundu mbégte. Namuma daray wax ba fi mi ngi baax. Chéri dugal dëkk doo fëgg yaay laissez-passer. Alors fi may sourire mu évanouir, mais alors ay nelaw jeex na damay yónni. Peese sama bopp xam ne waruma ragal wujje. Laajal mon kër may ki koy bonheur. Yaa may confiné lépp di jub yaram policier. Laajal mon kër may ki
Pareego baadolo baadolo lay doon rek ba dee, jikko jaam lay dundee. Li nga tàmbale pareego, baadolo baadolo lay doon rek ba dee. Defal naa la lu ne, teraanga laa ko ji, fay ma lu bon bon mu fay. Kóllëre laa ko ji, fay ma lu bon bon mu fay. Teraanga laa ko ji, fay ma lu bon bon mu fay. Kóllëre laa ko ji, fay ma lu bon bon mu fay ma. Àdduna nit dina jaay ngorom ngir doon jaam. Dama la wóolu woon, loo ma laaj ma jox la. Fiti la fii, fiti la fee, fiti la fu ne. Lépp lu la ma sama ci metti na ma. Ba bett la nga may jëw, naan ma nag sama jëkkër mënuñoo am doom, moo tax may guddee. Ma bett la nga may jëw. Baadolo baadolo lay doon rek ba dee. Defal naa la lu ne, teraanga laa ko ji, fay ma lu bon bon mu fay. Kóllëre laa ko ji, fay ma lu bon bon mu fay. Teraanga laa ko ji, fay ma lu bon bon mu fay. Kóllëre laa ko ji, fay ma lu bon bon mu fay ma. Danga xam li am suba yow, lu la Yàlla bu dencal yow. Danga foog ni gaañ nga ma yow. Danga ma bett may am gaañ. Li nga tàmbale pareego, baadolo baadolo lay doon rek ba dee, jikko jaam lay dundee. Li nga tàmbale pareego, baadolo baadolo lay doon rek ba dee. Defal naa la lu ne, teraanga laa ko ji, fay ma lu bon bon mu fay. Kóllëre laa ko ji, fay ma lu bon bon mu fay. Teraanga laa ko ji, fay ma lu bon bon mu fay. Kóllëre laa ko ji, fay ma lu bon bon mu fay ma. Danga xam li am suba yow, lu la Yàlla bu dencal yow. Danga foog ni gaañ nga ma yow. Danga ma bett may am gaañ.
Chérifou Diop sa brain. Tu es mon ange, ma vie, tu es ma reine. Mon cœur, tu es mon bébé. Ma vie, tu es ma reine.
Xamatuma lan lay def teyuma lii mbaadu ay def def. Amore, amore, mën na ne, mën naa ne nga doon sama seytaane, mën naa ne.
Kay nga wuy si ma, ma teete la, oh ma reine.
Kay nga wuy si ma, ma jege la, amore.
Bu dee li ngay woote dëgg la, jege si ma.
Yow bu dee li ngay woote dëgg la, jege ma.
Waruloo ma sori sori, danga war a jege jege. Waruloo ma sori sori sori, danga war a jege jege.
Amore.
Soo ma jege,
noo def ma miin, oh ma reine.
Soo ma soree, noo def ma namm la. Dugal naa la sama jëmm ji, ba soo dee dem day mel ni dootuma la gisati.
Yeah, ah, yeah, ah, yeah, yeah. Yeah, ah, yeah, ah, yeah, yeah. Kay nga wuy si ma, ma teete la, oh ma reine.
Kay nga wuy si ma, ma jege la, amore.
Bu dee li ngay woote dëgg la, jege si ma.
Yow bu dee li ngay woote dëgg la, jege ma.
Non, mënatuma, mënatuma. Xool ma ci samay bët, firndeel li ne ci man. Daw naa ba sonn naa.
Maaleykum salaam, maa ngi lay fay bu baax. Merci. Waa gis nga.
Waaw, ñu ngi gis yaa ngi ñëw ci cérémonie madame Mbaye. Noo Tey liggéey madame Mbaye ak organisation bi mu def en tant que handicapé.
Waaw Sanu, macha Allah, maa ngi kontaan invitation bi, di nuyu waa Sénégal, waa diaspora bi ak mbokki internet yi ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Di rafetlu nag sama teewaay fay fii si Kiné, ndax Kiné dafa nekk koo xam ne sama mag la, bëgg ma nag, mais ñu yàgg lool nag. Tey xamee ma ko fii parce que am na benn centre boo xam fa la nekkoon, ñi fa doon def formation coiffure, ñoom ñoo njëkk a jaar, ñu ñëw fa laa ko xamee. Mu nekk nag koo xam ni handicapé la, waaye nekk na ku gëm boppam, ku nangoo ñefe, koo xam ne man dama ko naw parce que yemul ci wàllu coiffure bi rek, ci li muy yëngu yow dafa bari. Parce que dafa man waroon na ne handicapé laa, damay toog, mais duma ko defu ko. Dafa jël laal fii, jël ay savon, defar ay di rab, ay fer, ay collier, di wan ne kii métier yu ko Yàlla may bari na, te mu koy toog rek ñu koy dimbali, moom mooy dimbali waat daanaka.
Macha Allah, waaw, man ndax ñun moom ñu ngi gis fii dafa am importance bu muy def, waaye yow am na ñu ngi lay gis, yow tamit nga nekk jigéen gëm sa bopp di liggéey RTS bi nga xam ne c'est la chaîne nationale, muy jafe-jafe yi nga fay am ak coono liggéey bi, wala yow loolu yëgoo ko, kii ko, yow jafe-jafe amoo ko si fi ngay liggéey ou bien?
Non, man pour man handicapé foo nekk rek liggéey moom loolu da nga koy gëm rek. Même liggéey moom yëpp am coono, gis ma liggéey bu sedd xaalis génn il faut nga am coono, waaye nag nit ki da ngay gëm li la Yàlla teg, gëm dogal. Kon ni ma tudd seen émission, gëm dogal takku liggéey, da nga koy gëm ñefe. Ah, pour man boo ko gérer rek dafay ñëw laa, da nga koy gérer. Moo tax Kiné mi kon dama koy naw, moom ma fekk si fii tey jii ñëw si programme bi, dama ko naw, di ko féliciter nag, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën koy yokk, mu dem ba ubbi école coiffure du mag, pourquoi pas école du mag boo xam ni dina am mën a jël ay élèves, ku ci xaj ak handicapé mu yaatal ko daal, incha Allah.
Macha Allah, yow itam ñu ngi lay jaajëfal. Dëgg la naan noo gisee suñu chaîne bu bees bi ñu naan Andi TV, te ay jeunes handicapés ñoo ko ubbi, nga nekk directrice, macha Allah, noo ko gisee ak liggéey bi?
Waa chaîne bi moom dama koy rafetlu, ndax nee naa première chaîne la boo xam ne mi ngi doog am fii Sénégal ba ci àdduna bi sax. Chaîne la boo xam ne handicapé yi, ay handicapé ñoo ko moom, ay handicapé di fi liggéey. Mu nekk nag xalaat boo xam ne ñun ñoo ko bokk, du ma ne man kese la, mais dama ñëw boole leen ñëpp si biir ne kaay leen ñu créer suñu chaîne, di ci def lu baax pour handicapé yi. Kon chaîne bi dama koy rafetlu, di ñaan chaîne bi Yàlla na ko Yàlla yëkkati sa kaw a kaw. Loolu laay ñaan ku ci nekk, handicapé bu ci nekk nga mën see gis sa bopp, la laay ñaan daal man.
Ah, macha Allah, soxna ñu lay jaajëfal. Ñu lay wax si sa mujjantel kàddu, lan ngay conseil sa mbokk handicapé yi nga xam ne tey, macha Allah, am na ñu ne ci kër gi tey, am na ñu nga xam ne tey ñu ngi ci tali bi, loo leen di wax tey? Comme par exemple tey nga ñëw fii tey, mel ni kii soxna Kiné muy def exposition tey, muy def en même temps défilé, ku mel ni yow tey nga gëm sa bopp di liggéey, loo leen di wax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci mbedd bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi?
Waaw, di leen gën a ñaax rek, parce que tamit des fois sam nit da nekk si mbedd di yalwaan, fekk gënalu ko, ñàkk moyen la ak ñi seen famille yéen dëkkal jàppalewul leen, dañ naan la yalwaan moo fi sës, te yalwaan nag moo gën def leneen pour man ba kera ngay gis leneen. Mais nag ku leen jàppale ñu dem, parce que handicapé yi, macha Allah, Yàlla dañoo may xel. Loolu li ma leen ñaax daal mooy nañ jàppale handicapé yi, te ñi nga xam ne ñi ngi nekk handicapé nekk ci entreprise dañ gën a gëm seen bopp. Bu leen man bëgguma handicapé ba yox yoxi bii des ginnaaw, man dama bëgg fu waay nekk rek gëmal sa bopp daal. Di la remercier nag yow mi nga xam ne yow yaay def émission mode et beauté, vraiment yow leen la jox li nga mérito, maa ngi lay remercier, di ñaanal ñëpp jàmm daal.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal, jërëjëf, merci beaucoup.
Ok, merci.
Chérifou mu job sa brain. Tu es mon ange, ma vie, tu es ma reine. Mon cœur, tu es mon bébé. Ma vie, tu es ma reine.
Salaamaaleykum madame Mbaye.
Maaleykum salaam. Sanu, maa ngi lay fay.
Kontaan ci invitation bi ñu invité ci sa cérémonie bi nga xam ne tey yaa ngi def coiffure.
Merci beaucoup.
Comme ñu ngi def mode beauté. Moo seen nga wax jafe-jafe yi nga xam ne moom ngay am ci liggéey bi.
Waaw.
Ak li nga xam ne moom ngay dund tamit ci société bi. Ak ni nga gisee tey li nga xam ne tey moom la ñëpp bëgg tey, comme am si loo jàpp tey. Lan ngay conseiller sunu mbokku handicapé yi?
Li ma leen di conseiller rek, comme li may wax toujours rek, handicap si bopp la. Man dama gëm ne nit ki da nga war a ñafeel sa bopp, ku ñëw fekk la ci.
Parce que waar wi Yàlla ñëpp la ko fi tegal, ah, parce que man dama gëm ne benn tool rek la ñuy witt, muy maam Yàlla. Nit ku la jàppale rek dala ci fekk. Waaw, loolu moom lu ma gëm la, waaw.
Ñu ngi rafetlu sa invitation. Difficulté yi ngay am ci liggéey bi tey, bëgg nañ ko xam, parce que gis nañ nga nekk handicapé. C'est pas facile tey. Xam nga coiffure, gis nañ ni dafa mel.
Waaw.
Yow nooy def ba génn ci ba satisfaire sa client?
Waaw, vraiment yëf yi mën naa ne amour la, du ma bëgg la. Ni may satisfaire sama clientèle, sama clientèle dañ ma comprendre benn côté, dañ ma comprendre ba pare nanguwuma di nekk nit ku suufee ci kanamu nit ñi. Man pour man toujours rek damay xool fu rëy ba nga xam ne bu clientèle duggee, bu ma xeebee sax keroog bu ma waroon jox xale yi sax, damay effacer xale yi defal ko man li ma bëgg. Bu keroogee moom bu demee day indi ñeneen, parce que daf may naw ci loolu, parce que damay gëm ne man dama fier ci sama bopp. Kon keneen ku war a ñëw rek sama bopp laa war a gis. Man noonu laay dundee ak ñoom.
Macha Allah.
Waaw.
Gis nañ yaa ngi liggéey liggéey bu rafet. Gis nañ yaa ngi yëngu ci saabu, yaa ngi yëngu ci ay fulaar. Macha Allah, dañ lay encouragé.
Merci beaucoup.
Di la naan bonne continuation.
Merci beaucoup.
Yàlla sàmm la. Léegi loo wax ci suñu chaîne bi nga xam ne handicapé ñoo nekk, ñoo ko organisé, ñoo ko ubbi te nekk jeune. Loo leen di wax ci chaîne bi nga xam ne moom moo ko ubbi?
Waaw, comme li may wax toujours rek, dañu war a am courage en tant que jigéen, mais en tant que femme handicapée da nga war a gën a nekk ku am courage, parce que au fait bët bi ñuy xoolee surtout Sénégal, ñoom pour ñoom handicap warul def dara. Loolu mënuma ko nangu, mënuma ko nangu. Mais toujours rek damay blâmer parents yi, parce que dama ni parents yi nañuy aider seen doomu handicapé. Bu ñu ne handicapé la rek dañ ko war a teg à part, parce que bu màggee dañuy sonn, moom mu sonn. Nañ koy jàngal, nay génn di liggéeyi, nañ ko def ci nit ñi, mu intégré wu ba nga xam ne yéen ñi nga xam ne yéen a ngi nii tey, macha Allah, ubbi seen chaîne, da ngeen am ku leen jàppale, ngeen dem, ngeen am seen volonté. Kon dafa war a nekk toujours rek handicapé yi nañu am courage, nañ ñeme, nañ ñeme. Yaa tali bi yaana, nañ ñeme, ah, nañ ñeme. Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Jigéen bu am courage la.
Merci.
Ku gëm sa bopp.
Merci.
Dañ lay ñaanal yoon bi Yàlla gën a neex.
Amin yaa rabbal alamin, amin. Maa ngi leen di ñaanal yéen tam continuation.
Di remercier Kiné mi nga xam ne tey moo ñu invité ci cérémonie bii nga xam ne ñu ngi ñëw fekk fi yu rafet. Mu nekk jigéen bu gëm boppam, muy daan doolem. Tey lu ñuy ñaan mooy état jàppale ko, nga xam ne tey ku ko jàppale mu dem, ndax nit jigéen la ba pare boole ci mi ngi béy waaram ci réew mi. Képp ki nga xam ne bëgg nga ko jàppale, ñëwal Parcelles Assainies Unité 6, te mi ngi jaay aussi tam yu rafet. Ñëw leen visiter chez Kiné Madame Mbaye.